Maam Ceerno góox, mu ni ko Ceerno Saar, mu ni ko lay, mu ni ko jàmm yàlla di ba ma déparé la départ ñëw di xaar sama dellu si fi. Ceerno, mu ni ko lay, mu ni ko cangaay lii ndox mi mii dinañu dem ba première cangaay mooy sippiku bakkaar ak jàngoro boo xam ni per ak xalima ak sunguf ak reen mënu ci dara, ñëpp di dem.
Ah donc Bijou, bërëb boobu moo attiré sa attention di Ndingala, un des lieux mythiques, comme vous dites, de la communauté layène. Nga toog croiser say tànk en tant que cas suspect, amul benn problème. Yow gaawal rek ñu libéré la, ñu àggali suñu émission, amul problème. Man musuma gis ni dama ne woon du ma wax dara, mais ni mu croiser tànkam mënuma koo muñ daal.
Maa ne mbay mbay ñàkkul dañ ko ndeyale.
Wallaay.
Ndax takku na de mbay.
Gaawal, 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 gaawal.
Baax na. Voilà Pape Cheikh, comme ni ñu ko waxee, Ndingler nekk benn ci lieu mythique yu communauté Layène, ñu fonk ko lool ba ñun ñi dëkkoon Parcelle nekk seen ay dëkkandoo aussi dañ ko fonkoon. Ku ci ñu ci bëri bu ñu amee seen ay soxla dañ fay dem. Mu bokk ci histoire yi nga xamante ne dañ koy raconter, muy histoire yoo xam ne daf ñuy jaaxal, yenn yoo xam ne ça révèle même du relève même du miracle par rapport ak Seydina Limamou Laye nga xamante ne tey ay feewam yaakaar naa ni buñ ko doon bëgg a nettali lu raw QG dina ko jël, ndaxte du jeex. Bii benn la ci buñ leen doon présenté, ma kontaan torop ci présenté leen ko, ndax dafa nekk lieu boo xam ne dafa ma marqué depuis bi ma nekkee xale ba léegi. Rax ci dooli tey Pape Cheikh, bi ñu waxee ne communauté Layène ñoom ñooy ñëw, weex la ñuy sol. Thiaw Laay moom moo jël brodé bi daal ko yónnee Baye Modou Kane, mu dagal ma ko robe bu nice bi. Donc ma leen di remercier bu baax Thiaw Laay ak Baye Modou, di remercier bu baax Mass Touré ci bijoux yi ak Ndella pour la coiffure. Namm naa leen lool ak sa verte.
Jërëjëf, jërëjëf Bijou Lay ah.
Baye Cheikh Thiaw Laay moom duñ ko bàyyi noonu.
Thiaw kay tooñ nañu.
Comme Bijou Ndiaye ma toog ci këram.
Thiaw yónnee ko brodé.
Moom la ñu mën a yónnee brodé parce que ñun ñu dëju.
Bul yëkkati tegal.
Waaw, di wax ne tamit yaa di kenn du dugg laa yéen ba génn te sa xel tam du dem ci moom.
Macha Allah.
Moom tam nee na kontaan na lool, ndax moom tam mooy loxo sunu jigéen bu baax boobu Bijou Ndiaye tudd léegi.
Macha Allah.
Di wax ne tamit Baye Cheikh, parcelles yooyu yëpp nga gis.
Wallaahi.
Maam Limaamu moo ko maye. Jaayu ci benn mètre.
Wallaahi.
Jox ko jullit yàlla yi.
Wallaahi.
Nitu yàlla ci goxam noonu lay def.
Wallaahi.
Maa du mun tasa kenn mënu koo fay.
Wallaahi.
Di ndokkeel nag ñaari taalibeem. Ku ñaan Mariam Camara ca RTS, nee na daal tey bég na.
Wallaahi, ñëpp ko.
Sofia Camara nee na kontaan na ak sunu ndey ja ca Angleterre. Nee na tey daal dëgg-dëgg ëttu maam Limaamu bii ngeen dugg tey, dëgg àgg na lool ci xol. Baye Cheikh, maa ngi lay wax ne daal dëgg-dëgg fii nu jëm tey, kooku nag sunu gosa nag, ndax ñoom ñoonu dalal.
Wallaahi, ñooñu dalal. Kon Bijou, ñu ngi lay gërëm bu baax Laay Maxtaar.
Jërëjëf Laay.
Jërëjëf, nuyul ñu Jibi Laay ak ñoom Adja Laay ak toute la famille Laay. Merci. Suma doomu bàjjan la, mënuma koo bañ a tooñ ndax heure bi daan na fekk mu nekk ci sama wet, mais bon, crise bee tax ak mënuñoo feesal plateau bi. Moom rek mooy télétravail ci quartier général bi. Moom bërëb boo ko impressionné depuis mu nekk xale, nekk fi nga xamante ni moo di Parcelles Assainies, parce que cas suspect la. Bijou si ñu ngi koy gërëm bu baax. Li nga ne parcelle ak li ko wër, waaye man ci li ma préparé mu ngi jëm ci diggante Seydina Limamou ak Gorée, Ngédiaga ak yeneen i bërëb, mais pour gagner du temps defe naa damay dem ci beneen plateau bi, fekk fa oustaz Assane Seck, waaye njëkk a jébbal kàddu gi suñu yaay Seyda Fat Bintou Diop. Bu ko defee ñu tàmbali waxtaan bi ak ki nga xamee ni mooy al oustaz Bara Laye. Sànq maa ngi koy tooñ naan ko yaa oustaz la ca maam sa koy jël, ndax fa nga bokk Sénégal yëpp dootuñu naatable xam-xam bi fa jógee ak xam-xam ba fa am. Nga defal ñu honneur, ma fàttaliwaat ko, ñëw fas yéene àndandoo ak ñun ci guddi gi. Nga dib satu Imam Sakhir Gaye, loolee Sénégal yëpp di ko rafetlu. Kon yaa Seyda, ñu tàmbali waxtaan bi ci barkeb Seydina Limaamu.
Jërëjëf Pape Cheikh, ñu ngi leen di sant bu baax, di sant yàlla borom bi subhanahu wa taala, di sof wax ji rek ni ko ñëpp waxee sëñ Baara, ndax suñu nee tey dañuy waxtaanee Seydina Imaamullahi Mahdi, xol yëpp day sedd, ndax li ko waral mooy cosaan li fii.
Lépp nekk fii, mu nekk loo xam ne képp koo xam ne ndaw nga, comme ni ko njaboot gi waxee, ñun ñi tamit noonu lañ koy waxee. Man defe naa ne bi may am 6 at laa commencé gis ki nga xam ne tey moo nekk xalif général bi di ñëw Thiès, di fa def si gàmmu ci kër Pape Mor Sylla. Gàmmu googu at mu jot daanaka dañoo demoon ba terrain Concorde yépp di bayal ba ñépp xam lan mooy tariqatu Laayeen ya. Te booba ay tuut tànk lañu. Booba man bu ma amee 6 at wala mun na am sax lu gën a tuut, mais xam naa daal 6 at ba léegi mun naa koo fàttaliku. Mu ñëw ndeysaan di firi, jigéen ñi di zikkar, ñun ñëpp ñu ànd ak ñoom di zikkar. Ba nga xam ne zikkar yooyu bu ñu ko zikkaree dañuy fàttaliku suñu ay kër yi nekkoon Thiès, Cité Lamy, diggante Cité Lamy, Grand Thiès. Te kër googu tey Cheikh Oumar Anne mi nekk ministre, defe naa seen kër ak kër gi may wax ak ñoom Idrissa Seck, ñoom ñaar ñëpp ñoo ko seqoon nii. Kër ñoom Idrissa Seck nekk après deux maisons ci kër maam Makhtar, maam Mor Sylla. Ñoom Cheikh Oumar Anne mii tey kër maamam di Ali Diagne jàkkaarloo kër gi. Mu am ay doom, ñoom Libaas, ñoom ñëpp ndeysaan ñu màggandoo fowandoo. Kon defe naa ñun loolu dañ cee bokk. Waaye li ma gën a marqué ci Limaamul Mahdi yi ak Laayeen ci boppam, oustaz, mooy yaatu gi ñu yaatu. Ndax tey toujours dama koy wax, ma ne lébu yi Yàlla daf leen may benn particularité boo xam ne defe naa ñoom la ko gën a may ci xeet yi nekk Sénégal yépp. Ndax ñoom Ndakaaru gi seen suufa ñoo ko moom. Mais tey defe naa ne sédde nañu, sédde nañu, sédde ba defe naa ñoom sax tey nit ñi, ñeneen ñi nga xam ne sama mbokk Haalpulaar yeeg Saraxule yeeg ñeneen ñu jóge feneen ñoo leen ci ëpp. Loolu nag nekk loo xam ne yaatu moo leen ko may, baax moo leen ko may. Te xam nga ne feebar bii di coronavirus mere naa ko lool, waaye rawatina nag ci la appel bii mu ñu xañ. Li mu ñu xañ yëpp rëy na, waaye appel bii, ah, cay li mu ñu ci xañ. Xañ nañu ci loo xam ne ñun duñ ko ko baal. Assane moom xam naa du ko ko baal, ma ne duma ko ko baal. Foofu rek junj yem na boroom xel. Su ko defee Adja Khoudia, su xaacoo rek suñu xol day sori. Ndax yéen képp koo xam ne jullit nga, di jullit bu jigéen, dangay amal njukkal ñoom, ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee tekk ñu ci buumu jaam, moom it mooy ki nga xam ne ñoo ñëw tekki ñu, parce que jigéen ñi fa la ñu jëkk a zikkaree, ñu boole leen ci peeyu diine bi, jox leen kàddu. Ndax képp kuy laayeen rek, soo nekkee jigéen nekk foofu, Yàlla may na la, boole nañ la. Te boole boobu nag avant, ah, wax dëgg Yàlla yombewul noonu. Kon pour bañ a guddal wax ji, ndax limaam moom buñ ciy wax, lañ fa am ci ay càmmeñ, am ko fi ci ay mbokk, am ko fi ci ay dëkkandoo. Waaye nag cawlaay moom xam naa ne bii su mee toog sa këram nag, bu mënee am borode bu weex, xam naa ñun suba bu ñu xëyee mag ak ñun ñëpp ay dem rek xëy daal di dem jëli suñuy weex. Ndax man dama leen a waxoon su ma buuba joxulee yére bu weex tey du ma ñëw. Fekk na Xalifa Mbergaan ñëw ba pare yónnee ma. Waaye rek ma daan ne ko ah, macha Allah, yow daal comprendre nga.
Macha Allah.
Li may wax nag mooy tey tamit sama xol dafa sedd trop, ndax kenn koo xam ne ci seen mbokk yi la, di Xalifa Ndooy, nekk maître ëpp lañ koy wax, xaw ma téléphone yu cher yooyu nga xam ne Pape Cheikh moom la ma doon ñaawale te mu jox ma ci yu bëri. Tey dafa am doom bu jigéen, yaayam nekk fi, famille yépp nekk fi, mu ne tuf ne Seyda Fat Bintou Diop TFM. Loolu dafa rëy ci man. Tey sama yaram yëpp dafa dee. Xale boobu nag may ñaan Yàlla Laay Maxtaar Ndooy Njeeñ Maali Maram, Yàlla na dund, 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 dund ba ma koy feetal ne tey day tari Alquran. Su ko defee sëriñ bi, li ma lay njëkk a laaj rek mooy balaa Oustaz Assane, man dama bëgg nga wax ñu kan mooy Seyduna Imaamullahil Mahdi, ndax li mu am nii ak li mu réalisé ak ni ko nit ñi bëggee ak ñoom ni ñi ak yéen ni ngeen baaxee ak ni ko xale yi waxee ni ñuy yemale yaa ayyuhan naas inna ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu, boobu ngeen dund ko, yemale ñëpp, kullukum li aadama, ñëpp yem, kenn gënul kenn, ñëpp di wuyoo laay. Kooku mooy kan? Kooku laaj na tey àdduna bi yëpp xam kan mooy Limaamul Mahdi.
Jërëjëf Seyda, maa ngi sant bu baax a baax, di wax ni alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala haadi al awwalina wa mahdiyi al axirin, muxallisi saabiqina min adawati shirk Wa munqidi laaxiqiina min adawati alfitna man bihi fataxa allahu kama bihi xatam wa ala alihi wa sahbihi wa man ittabaa ridwanahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Góor googu.